Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar. Del si waat nañ seen jotaay bii ñu leen di defal ci site Académie Minanul Baaxil Xadim, ñu di ko wooye jotaayu koor, ngeen di ci ànd ak seen mbokk Muntaqa Sekk, Tuuba Daaru Tanzil. Tey ji suñ fukkeelu jotaay ak ñaar, ñu daal di continuer ci tom bi ñu nekkoon ba léegi, te mooy ngant yi tax nit sañ a dog kooram. Bokk na ci ngant yi mooy jigéen joo xam ne dafa amee dereti régal wala mu amee dereti meret, mooy dereti gësin. Kooku am na sañ-sañu dog kooram, bal sax dafa war ci moom, ndax mboolem borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne jigéen bu amee deret, moo xam dereti régal la wala dereti gësin la, day war ci moom mu dog kooram, ndax koor waru ko, tey di wéru ko. Waru ko mooy lislaam sant ko ko, tey di wérut ci moom mooy bu ko defoon du tax mu baax. Jële nañ ci yaay Aïcha radiyallahu anha mu ne nekkoon nañ ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gis baax, nun jigéen ñi jullit ñi, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu daan digal ñuy fay koor ya, waaye daawuñu digal ñuy fay julli ya. Kon loolu liñ ci dégg mooy kon ñoom buñ masaan a gis baax ci koor, dañ leen daan tere ñu woor. Kon loolu day tegtale ne kon jigéen bu gisee baax warul ci moom mu woor, bal sax dafa araam ci moom. Bu ko leeree ne xam na ne warut a woor ba pare muy woor, araam na la muy def, kon lu araam la. Jigéen ñi nag léeg-léeg ñuy toggoo ci ay coona. Léeg-léeg ngi jigéen joo xam ne dafay gis baax, nekk ci ngant, waaye du nangoo lekk ci bëccëg bi, du nangoo naan. Loolu nag mbugal sa bopp la, lislaam daf koy tere. La ñuy tere rek mooy nga xotti ormay jullit ñi di lekk ci seen kanam ak di mën a festewu ci seen kanam. Waaye saa yoo war a lekk, dugg ci sa ruq lekk, saa yoo war a naan, dem naan. Loolu moom lislaam daf la ko sant. Soo fa nekkee nag bañ a lekk, bañ a naan, di nuru ko woor, yaa ngi alak sa bopp. Tey boo ko tuddee koor mu nekk bàkkaar, yow jigéen ñi nga xam ne da ngaa am ngantal bañ a woor ci gis baax wala gis dereti meret. Loolu tamit lu mat a yee jigéen ñi la bu baax a baax a baax. Bokk na tamit ci ñi nga xam ne am nañ ngantal bañ a woor mooy jigéen ju ëmb mbaa jigéen ju yor doom ju ndaw ji nàmp. Ñooñu tamit am nañ ngantal bañ a woor, buñ sukkandikoo ci hadis boo xam ne Anas ibnu Malik moo ko nettali, wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: inna Allaha wadaa anil musaafiri satra salaati wa anil musaafiri wal xaamili wal murdi as-sawma aw siyaam. Mu ne Yàlla day teggil na kuy tukki genn wàllu julli. Loolu mooy lan? Mooy julli guy ñeent rakk gu ne ñaar rakk la koy julli. Waaye teggil tamit kuy tukki ak ku ëmb ak kuy nàmpal koor. Kon loolu da ngay dégg, da nga ciy dégg ne kon hadis boobu day wane ne kon jigéen bu dee nàmpal mbaa mu yor doom ji ndaw mën naa dog ba keroo koor ga jàll. Saa yu la mu doon ragal dañee, mu daal di fay bis yooyee mu dogoon. Ragal googu nag da dellusiwaat rek ci ragal gu mel ni ga amoon ca ku tawat. Dañoo waxoon na ku tawat benn tawat ji mu mën koo boole ak koor te du ci am benn loraange, kooku day war ci moom mu woor. Kon jigéen ji nga xam ne li muy ëmb na wala day nàmpal, waaye li muy ragal daanaka amul lor joo xam ne séntu na ko ju koy dal moom ci boppam baa juy dal doom jëm ëmb baa jëmi nàmpal, kooku daa war ci moom mu woor. Bu wóorut dafay am bàkkaar. Bu fekkee ne dafa ragal ne nag, bu fekkee dafa ragal ne bu wooree doom ji dana ci loroo, su boobaa kon na dog ngir xettali doom ja. Wala tamit bu fekkente ne dafa ragal ne bu wooree moom ci boppam moo ci loru, ànd ak doomam, ñoom ñaar ñëpp ñu lor ci, koy day dog ngir lan? Bañ a alag boppam, bañ a alag boppam. Kon loolu moo aju ci koo xam ne dafa nekk ci ab ëmb wala koo xam ne dafay nampal. Kon ñoom ñaar ñooñi leen war mooy ñu bañ a woor ci bu fekkee ragal nañ ci seen doom ja wala ñu ragal ci seen bopp ak seen doom ja. Kon suba kon loolu mooy seen atte. Ki ko juróomeel ci borom ngant yi mooy ku ñu forcé ci dog, koo xam ne keneen moo ñëw na ko faw nga def lu tax a dog, boo xam lekk la wala jote la wala yu ni nuru, mu def ko ngir da ko fitnaal, dik ko ak rey wala rey njabootam wala dik ko ay duma yu metti wala nangu alalam wala yàqal ko yàq gu rëy. Su boobaa kon lislaam may na ko mu dog. Su dogee nag, su boobaa du ci am benn bàkkaar, waaye nag day fay bis boobee, ndax Alxuraan waxoon na: illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ak la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne Inna Allaha tajaawasa lii an ummati alxata wa nisyaan wa mastukrihu alayhi. Sama borom kat jéggal na sama xeet, sama xeetu jéggal na leen ñett, mooy njuumte ak fàtte ak lu ñu leen forcé. Nit nag boo ko forcé ci mu dog, yow mi ko forcé yow ay kafaara, waaye moom fay rek moo koy war. Kon koo forcé woon ci lekk baa mu naan baa mu jote, yow mi ko forcé kafaara ga ko war yow lay war, waaye moom fay rek moo ko ciy war. Ko ñu taxawal fa ba ci benn jotaay incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.